Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi dañuy ñëwaat ci ñaareelu ponk bi nga xamee ni bu amut ci sëy, sëy booba du wér, te loolu mooy seede. Faaw mu am seede. Seede boobu nag du doon kenn, waaye ñaar lay doon wala mbooloo ñu teewee pas-pas bi, ñu nekkit ñiy seede ay góor, ñu nekk ay jigéen, ñu nekkit ñu maandu, ñu nekkit ay jullit. Borom bi day wax ni wa asidu saway adlin minkum, ñi nga xamee ni dañoo maandu ci yéen nañuy seede. Yonent bi wax ni laa nikaaxa illa bi waliyin wa saahiday adlin. Nee na ab sëy du mën a wér lu dul sëy booba dafa am kilifa, waaye dafa am ñaari seede yoo xam ne ni yu maanu la. Kon ponkum ñaareel bi nga xam ne munta ñàkk mooy seede. Lu tax muy seede di fekke loola mooy dañuy bañ rek gis ñaar ñoo xam ne dañoo ànd rek di dem, ne jëkkër ak jabar lañ, kenn fekkewu ko, nit ñi di ñaaw ci ñoom njortu di ci bàkkaaru. Waaye bu amee seede, bu ëllëgee buñ ko waxee ki nga àndal, mu ni sama soxna la, diw ak diw seede nañ ko. Kon dañuy bëgg ñu seede ko, siiwal ko boole ci. Seede yooyu nag, buñ ne ñu maandu, mooy ñi nga xamee ni wóor nañ ni ñii ñu jub lañ, ñu maandu lañ, ñi ngi wattandiku seen kemtalaay kàttan bàkkaar yu mag yi, waaye bàkkaar yu ndaw yeet yi ci ëppit bàyyi nañ ko. Kon ab saay-saay du wér muy seede. Ñu wax ne nag bu fekkee kam jamono jii la nga xam ni ñu maanu ñu bariwuñ, dañuy bëgg ñay seede dana rafet, danañ ko rafetlu lool, ñiy seede bari lool, ngir maandu néewuk maandu jamono ji, néewuk maandu jamono ji. Kon ñaareelu ponk bi mooy seede yi. Ñetteelu ponk bi mooy pas-pas bi, mooy waxin wi. Mu ni ko may naa la sama doom, moom mu wax ne nungu naa ko. Loolu munta ñàkk. Kon faaw ñu jokkalante ay kàddu, maanaam ki nga xamee ni mooy ñëw di ñaan si, wala ki mu délégué mu ñëw di ko ñaan si, mu ni ko may ma sa doom, wala may ma kii nga xam ne moom lañ la jox, nga xam ne mooy ndénkaan ci yow, sa doom diw. Ki nga xamee ne mooy kilifa gi wax ko ne ko may naa la ko. Bu ko waxee rek, seede ya nekk fa, can nga nekk fa, daal dinay sëy ba daal dinay mat. Bu ko defee nag bëgg nañ jëkkër ji ak soxna si ñu nawlante, ñu nawleen ci diine, nawlante ci jukko, waaye ñu nekk nawlante ci gor. Ndax boo jëlee koo xam ni dafa am diine may ko ko amul diine, mën naa yàq diineem. Boo jëlee ko am jikko ju rafet may ko ko am jikko ju ñaaw, mën naa yàq jikkoom. Kon nawlante ñaari way dencante yi dañ koy bëgg, muy nawlante ci jukko, nawlante ci diine, ñoom ñaar ñëpp it ñu nekk ay gor. Kam bu njëkk jaam ak gor dafa amoon, dañ daan tere jël ab gor di ko may jaam, wala jël jaam bi di ko may ab gor. Loolu dañ ko daan tere ngir dañuy bëgg nawlante gi, kenn ku ne bañ a xeeb sa moroom. Ngir ab sëy bu ñu xësee ba ànd di maanaam diirub dund lay doon, giirub dund lay doon. Luy nekk nag giirub dund, ñi cay ànd war nañoo nawlante ci diine, ci jukko, ci xalaat, ci lépp. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne isaa ataakum man tardawna xuluqahu wa diinahu fa sawijuhu, ila tafhalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yonent bi nee na bu kenn ñëwee ci yéen Koo xam ne nii gërëm ngeen diineem waaye gërëm ngeen jikkoom, mu ñaan si leen soxna, kooku may leen ko soxna. Mu ne bu ngeen ko defu dey, da ngeen indi fitna bu màgg ci kaw suuf. Te gisoo tey ji fitna bi bari lool, bokk na ci li ko waral. Nga xam ne nit ñi seetuñ jikko, seetuñ diine, waaye lu ñuy seet daal mooy foo bokk ak loo am. Te yonente bi moom nee na ku ngeen gërëm jikkoom, gërëm ko diineem, may leen ko soxna. Bu la neexee yow mi nga xamee ni yaay aji denc ji, boo munta teewe sëy fa ñuy mayee, nga délégué kenn mu teewal la, loolot baax na, loolot baax na. Kon ñetteelu seede bi, maanaam ñetteelu ponk bi nga xam ne bokk na ci lii tax sëy bi mën a wér, maanaam jokkalante ay kàddu: may ma sa doom, may naa la sa doom. Ñeenteel bi mooy can gi, mooy li nga xamee ni des na ko joxe, te loolu alquran indi ko mu nekk farata, munta ñàkk ci sëy. Wa Aatu nisaa saduxaatihina nihlatan, maanaam neen jox jigéen ñi seenu can. Kon can gi loolu munta ñàkk. Can gi nag maanaam waxuñu ne mën naa lu mu bari bari baax na, waaye lu mu néew néew it baax na, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab jaaro rek maye na ci soxna. Te dañuy bëgg ñu oyofal ko, ndax yonent bi waxoon na ni sëy bi gën a màgg ci sëy yi, maanaam bi ci ëpp barke, mooy bi nga xamee ni ak canam moo gën a néew. Ahsamun nisaa'i barakatun ay saraunna maunatan. Kon bëgg nañ ñu oyofal ko, ndax bu ko defee ñépp man ko, tolloog 4 dërëm wala 5 dërëm. Kam bu fekkee sunu fii ci Sénégal léegi dem nañ ko ba ni 26 000, te defe naa loola xañ woyof na. Waaye nag am maa lañ cey yokk ak loolu nag yow lay soob ak sa soxna, lu mu la jaral rek nga jox ko ko. Can ga nag dañuy bëgg ñu gaaw a koo joxe, waaye boo ko yeexee loola dara newu ci. Boo ko yorutin mën ngaa joxe genn wàll gi, joxe àpp ne buñ ca àggee nga joxe ko. Waaye nag dañuy bëgg bala ngaa joteeg soxna si can gi mat, bala ngaa wéet ak moom can gi mat. Ndax yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal na Aliyu radiyallahu anhu avant muy jotee Fatima mu jox ko dara. Kon ba mu ko waxee loolu, mu ne ko dara niwut ci man, ba mujj am mbubb la ko mujj jox. Kon dañ ciy dégg ne munta ñàkk kon can gi avant ngay jotee moom nga jox ko ko. Can googu nag boo ko joxe wutit ba xës ba joteeg moom te joxe goo ko can gi, ne la wóor ni loola ab bor la boo xam ne day nekk saw loos woo war a mën a fay. Yataallaqu asadaaxu bi simmati saaxatul aqdi, maanaam diiru biñ ko fasee rek te joxe goo ko rek day nekk ci yow. Way jibi bi duxuuli, bu fekkee mën naa jotee moom nag, te bu demee ba fase ko sax njëkk muy joteeg moom nag, mën nañ ni du ko jox can gépp, waaye genn wàllu can gi la koy daal di jox. Kon can munta ñàkk ci ab sëy. Bu ko defee kon lii lañ leen indiloon. Biñ ciy topp, biñ ciy teg rek door a tëj, mooy in maata asawju xabla duxuli biha wa bahdal aqdi sabata laha al miraas wa sadaax. Maanaam fekkee dañ ko ko may te joxeegutoon can gi, boroom kër gi faatu, kon boobaa dana joxe can te dana soxna soosoo dana ko donn. Loolu ñu bàyyi xel bu baax. Kon bu ko defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.